Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki bokk na ci Mamadou Badio Camara wi nga xam ne itam moom la ñu invité woon ci Nuit du droit foofee nga xam ne moom moo di ca France. Dikkaat na itam ci ñetteel bi mandat wi nga xam ne ki fi nekkoon njiit bu réew moom président Macky Sall mi ngi ko doon nas, lu soxal itam wàllu pression ak itam tension. Loolu lépp dikkaat na ci entretien boobu nga xam ne mi ngi ko doon amal. Daañu waxtaanee campagne électorale wi nga xam ne nag ñu ngi koy amale ci yële jamono jëm ci élection législative ñu nam amal 17 ci weeru novembre, benn ay bés ginnaaw bi itam coow li nga xam ne moom lañ fi gis wala bokk fitna ci. Daañ ci ànd ak nga xam ne moom moo di Mamadou Gueye. Daañu waxtaanee xal wane ca commune bu Bignona jëm ci 10 village yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ca Nord Sindian. Foofee askan wi jafe-jafe woo xamante ni nag am nañ ko jëm ci wàllu dem ak dikk, tax na itam ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Daañu waxtaanee lu soxal coowal suufa ca Jaxaay. Jàppale ni itam tontu lu bàyyeekoo ci ku ñu njort ne moom titre foncier 1451 R foofee nga xam ne moom moo di ca Jaxaay, ginnaaw génn wi nga xam ne directeur général wu SNHLM daal dina koy génn, moom Bassirou Kébé. Demba Anta Dia itam daal dina indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne itam jot naa jib ci ak coow. Daañu waxtaanee numéro bu njëkk bu émission wi lee di Tawfeex, moom Youssou Ndour daal dinay waxtaanee li nga xam ne rek moom moo di tolluwaayu jamono fii ci réew bu Sénégal. Moom leader bu Super Étoile wax na itam ci li nga xam ne moom la presse bi di dund ak leneen ci loo xamante ni di ngeen ko déglu ci le jotaayu xibaar lay doon. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Coow li fi nga xam ne nag moom moo jibee woon fii ci réew bu Sénégal ñeel coowal troisième mandat, moom Mamadou Badio Camara. Xam ngeen ne itam moom moo nekkoon ganu Nuit du droit foofee nga xam ne moom moo di ca France. Waxtaanee na lu bëri loo xamante ni itam bàyyeekoo woon na fii ci réew bu Sénégal, mu soxal aw coow. La mu xamle moom moo di nag ab pression ak itam tension, loolu lépp amoon na fii ci réew mi. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Alxasan Ba moo ko ci amal.
Ab nettali bi nga xamante ni xaaruñ ko woon ci li nga xamante ni moom moo jëm ci ñetteelu mandat bu président Macky Sall. Ca biti réew la ko defee. Mamadou Badio Camara di xamle li nga xamante ni moo doon dox ci suuf ci wàllu woowu. Histoire bi nga xamante ni daanaka dafa xojoon Sénégal ci wàllum ñetteelu mandat, ñu dëkk ci ay tension yu dul jeex ak ay querelles politico-politiciennes. Conseil constitutionnel ma mel ni kon dañ ko laajoon mu joxe xalaatam beneen yoon ci li nga xamante ni jotoon na ko réglé ci révision bi amoon atub 2016.
Ses partisans ont acheté l'idée.
Xam nga, ñooñam moom président ba woon dañ doon wéy di yëkkati question boobu ci ñetteelu mandat bi, ndax jàppoon nañ ne moom daanaka waruñu tàggoog moom ndax ku baax la ci réew mi. Moom mi nag nga xamante ni la yëf yi soxal, muy président Macky Sall, réglé woon na daanaka yëf yi, ndax balaa ñoo amal jongante palub njiitu réew mi, defoon na ab déclaration janook askanu Sénégal ne moom du bokk ci élection yi, kon du def ñetteelu mandat.
À l'élection présidentielle de 2024.
Mu mel ni intention bi leeroon na bu dégloo Mamadou Badio Camara. Ab avis la dugaloon ngir sàkku mu leeralal ko, donte sax ay pression amoon na. Conseil constitutionnel taxaw dëgëral ay tànkam, fas yéene wékku rek ci wàllu droit.
L'avis a été donné très rapidement.
Avis bi mu ñu jébbaloon dañ ko lijjanti ci lu gaaw, wax ne mënta def ñetteelu mandat. Mën na am sax moo gën a tax mu tegari ci suuf tentative def ñetteelu mandat. Pression bi bëri woon na, mën nañ ko comprendre ndax jongante palub njiitu réew la. Acteur politique yi léeg-léeg duñu bëgg ku leen weddi wala di gàllankoor seeni projet, waaye loolu taxut ñu dellu gannaaw. Ñun waa Conseil constitutionnel dañu taxaw dëggal suñu bopp ne ñetteelu mandat moom du fi amee.
À la Constitution du Sénégal et aux lois électorales du Sénégal.
Te pourtant biñ ko dégloo ginnaaw bi mu janook askanu Sénégal 4 fan ci weerub juillet, Macky Sall président ba woon lii la waxoon. Donte constitution may na ma ma def ñetteelu mandat, dama jàpp ni révision constitutionnelle bi amoon atub 2016 dafa régler définitivement mbirub ñetteelu mandat ci dogal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel génne woon na ko, muy dogal numéro 1 C 2016 bu 12 février 2016.
2016.
Lu tax kon dem di saisir Conseil constitutionnel ci?
Ci ab avis mu di ab laaj bi nga xamante ni jar na ñu samp ko. Buñ sukkandikoo ci Mamadou Badio Camara, sénégalais yi ñoom dañu mooy ci démocratie, mu doon li ñu gëm, mu bokk sax ci seen ADN.
Jaajëf Alxasan Ba. Ñu waxtaanee ci week-end wile lu ñeel campagne électorale wi. Xam ngeen ni tam Pastef Sàmm Sa Kàddu ak itam Jàmm ak Njëriñ, mu mel ni itam ca bët saarum bu réew bu Sénégal, mu mel ni seen i ay caravane nag daje wuñu foofee, waaye jàppale ne itam ñoom ci seen bopp ku ci nekk njiit la ma ngay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di sa ak jege ñaale jëm ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, waaye itam def kéem kattan ba jàmm daal des fii ci réew bu Sénégal. Habib Faye lañu ci àndal.
Ca Kolda foofee lu Ousmane Sonko dalale yeneen ca ay ñoñom yu ñëw gane ci parti bi Pastef, ne ibbi na ay buntam képp ka nga xamante nit ànd nga ci projet gi te mosoo koo ŋàññ.
Ennemi du projet. Kon les maires, tous les maires yi nga xam ne jàpp nañu ni dañu war a ñëw ci liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal ne leen yegg si leen ci jàmm. Les leaders politiques yi nga xam ne jàpp nañ ni dañu war a bàyyi wala dañu war a jóge feneen ñëw jàpp ci liggéey bi, bu dee conditions yi ma wax daje na, ñu ngi leen di wax bismillah. Moo xam tudd na El Hadj Mamadou Diaw wala moo xam tudd na Abdourahmane Baldé wala mu tudd keneen ak keneen, ci kaw anam yii ma wax, ku ñëw am nga sa place ci liggéey bi. Ma ne dama defal mention spéciale au maire. Malheureusement xaw ma leen ñoom ñëpp, mënuma jaar seen tur, mais on leur dit bienvenue. Bu loolu weesoo.
Ca Sédhiou moom, ña fare ca coalition Sàmm Sa Kàddu ñoo fa teewoon. Anta Babacar ak ay ñoñom, ñoom ŋàññi nañu bu baax gisinu politiku gouvernement bi.
C'est vrai, génnee nañu benn vision mais moom lañ leen bëgg a présenter. Ñun de, vision boobu doyuñu, parce que dañoo gis ne dafa manqué ambition, ndaxte Sénégal war na mën a gën a sori fi nga xamante ne foofu lañ ko bëgg a yóbbu 2050. Mooy benn. Beneen bi, 2050 dafa sori lool. Yow, tu auras 50 ans, ah non, tu auras 60 ans en 2050.
Ak nañu ko dalalee askan wa génn muy waa Médina Yoro Foulah, moom Amadou Ba bëgg mbiri leer te it ne nguur gi fi ne lañu war mooy ñu liggéey.
Gis naa nag ci plan bi ñuy wax 2050. 2050 nag moom mënuñu ko xaar pour ndox ak courant. 2050 moom, 2050 moom nañ ñu dig ay avion ki hélicoptère, ay métro fépp, moo gën ñu ñuy wax ay courant ki ndox. Kon nañu seetaat plan bi, donte nag plan bi ni ñu ko bindee rafet na, waaye nañ ko seetaat ndax dafa am ay priorité yoo xamante ni ay priorité yoo xam ni mënatul xaar ci Sénégal. Faw ñëpp liggéey, faw ñëpp jàpp ci tabaxu Sénégal. Loolu moo war a doon sunu programme ñun ñëpp.
Amadou Ba ci boppam ne bu duggee ci pencum ndawum réew mi, lii di ay loi yi jëm ci jigéen ñi ak ca ndaw ñi yooyee dana bokk ca la muy gën a jublu. Waaye moom mi nekk tête de liste bu coalition Pastef di Ousmane Sonko dig ne courant gi moom dina daj ci bépp village bu nekk fii ci biir Sénégal fii ak atum 2029.
Fii ci réew bu Sénégal, ñu dem ca dëkk sell wa di Touba Mbacké. Foofee jàppale ni aw délégation wu takku wàllu xalif général kullu murit moom Serigne Mountakha Bachir dalal na leen. Ci boobule délégation ñu gën cee ràññee ku ci mel ni Lamine Thiam, Omar Sarr, Modou Diagne Fada ak itam Serigne Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak ñeneen ci ñoo xamante ni nag àndoon nañu ci boobule délégation. Moom Modou Diagne Fada moom moo yoroon li nga xam ne nag moom moo di kaddu gi, waxtaan li nga xam ne moom moo waral ñu samp seen nënd ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal 17 ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Xibaar wu ni mel daañ ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo.
Aywa, ñu des ba tey ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Moom nag photographe la woon ci la jamono itam, moom Maguette Mbaye, moom mooy tête de liste bu coalition Farlu fii ci Ndakaaru. Mu nga dëkk fa nga xam ne nag moom moo di ca Parcelles Assainies. Ci la jamono itam mi ngi dugg ci makkaan yi ngir dagaan li nga xam ne moom moo di baatub askan wi. Façon ba mu koy defee, loolu lépp dañ ciy dikkaat ànd ci ak Alxasan Diop.
Ma doon député président tel wala ministre tel, je serai un député pour le peuple.
Photographe, taskatu xibaar, jàngalekat, patron de presse, politicien ñëw tegu ci xar kanam yu bari yi. Ki ñuy wax Max Mbaye, ñeneen ñi di ko woowee Maguette Mbaye, moom mi dëkk Parcelles Assainies, mooy tête de liste coalition Farlu fii ci Dakar ci élection législative yi di ñëw.
Maa ngi tudd Max Mbaye, maa ngi dëkk Parcelles Assainies, tête de liste coalition Farlu.
Mu doon jëf joo xam ne ñi ko jege rafetlu nañ ko, ñi koy seedeel nit ku jege askan wi la.
Li ma xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku social la. Ñoo bokk Parcelle. Man mi di wax ak yow, Yàlla dogal na moo yor sama chargeur com. Lépp lu may dugg ci wàllu social, dama ciy waxtaan ak moom, mu teg ma ci yoon, xelal ma xel bu rafet. Tey nag bu ñu ko defee tête de liste départementale de la coalition Farlu, ñun ñii day acteur de développement dañ ciy bég.
Ci campagne électorale bi muy dox mbokk, di déglu askan wi te di leen nemmeeku, luy wane ne moom dafa bëgg def politique ci beneen façon.
Tey sunu journée tey bi ak démb dañ def proximité, parce que la politique autrement mooy dugg porte à porte, expliquer sunu bilan lan la. Def nañu kër yu bëri, Parcelles Assainies, Yoff, Diamalaye, mais dem nañ ci imam yi surtout fi ma dëkk nii. Seet nañ imam yëpp, waxtaan ak ñoom, ñu ñaanal ñu ba pare ñu sensibiliser leen.
Médina ba Parcelles Assainies, Max am jaar-jaar boo xam ne moom daf koy bàkkoo. Métier taskatu xibaar ak photographe yóbbu nañ ko fu nekk ba mu jot a tase ak nit yu am daraja.
Photo reporter laa doon def. Journalisme maa ngi ci dugg en 94 grâce à Boubacar Diop Boris. Suma grand interview ak maa ngi ko def ak président Abdou Diouf. Yàlla dimbali na ma ba def naa les grands reporters ak ay grands hommes dans ce pays.
Naam mu ngi doog a dugg ci politique, Max Mbaye défendre li mu yaakaar ne mooy dëgg jaral na ko lu nekk. Li muy xeex mooy jox assemblée bi xar kanam bu gën a rafet te jàppale secteur bi mu yàgg nekk, muy média yi.
Aywa, ñu des si ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di campagne yi. Jàppale ne magu Pikine yi nag ci la jamono ñu ngi sàkkoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ñu gën a am ak dal, am ak mat itam, ñu mën a amal campagne bi ci jàmm ak li nga xam ne nag moom moo di salaam. El Hadj Ibrahima Diop, membre la ci conseil départemental ca diwaan bu Pikine, baat ak tontu digganteem ak Habib Faye.
Élection liñ jëm, élection yi nag ñu bëgg ci jàmm, bëgg ci salaam, ñu xam ne suñu doom ak suñu jarabaat ñooy jongante foofu. Xeex xaju fa, xuloo xaju fa, reyante xaju fa. Moo tax ñu def un message de sensibilisation. Ñun mag ñi nga xam ne ñooy borom kër yi, nañu téye xale yi, orienté leen ci non violence, parce que nekk fii di xeexoo, di reyante, dara jaru ko. En tout cas fii ci département de Pikine, Yàlla dafa def candidat yi fi nekk yëpp suñu doom lañu. Kon ñu ngi leen di ño woo ñoom ñëpp ci jàmm, ci dal, te xam ne élection yi bu jeexee ñoo fi desaat. Kon du ñu nangu mukk Pikine ñi di ko taal.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku, dibeer la ñu ko dooroon, dibeer tey la am benn ay bés mu soxal campagne électorale yi. Yenn ci ay fitna yoo xamante ni itam gis nañu ko ci yenn ci ay caravane, tax na itam ñu bëri ci askan wi itam doon artu. Ñu dikkaat ci boobaak léegi, ànd ci ak Mamadou Gueye reportage.
Ayu bés ngi nii ginnaaw campagne yu élection yu ñuy fale député yi dooree boobu ba léegi nag, li fi jot a xew bëri na. Ñoom ñii di ay candidat ci wàllum élection yooyu jot nañ fi sànnante ay kàddu, ku nekk di bàkku tey jéem a tuutal sa morom ngir taataan baatu askan wi. Bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti, naka la campagne bi dooree rek, ay xiroo ak ngaayoo tàmbali. Abbas Fall, tête de liste Pastef ci Dakar, yëkkati ay kàddu yu nit ñi ñaawlu ginnaaw bu mu waxee ne dañoo songu seen caravane. Ñu teg ci tuuti, mu am ñu dem taal siège waa Taxawu Dakar ba ca Sacré-Cœur, te ba léegi xamaguñu ñan ñoo def ñaawteef yooyu. Ñu jóge fa, Ousmane Sonko dem Koungheul ci àllarba bi di campagne, moom it ñu song ko ba Malick Gakou sax am ay gaañu gaañu ci loxo bi, ñu mujjee ko sax rawali hôpital. Loolu waral ñu jëlee fa commissaire central bu Kaffrine ak commissaire urbain bu Koungheul. Ci wàllub yoon nag, nemmeeku nañ ay candidat yu bokk ci ay liste ñu bàyyi leen.
Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, bokk ci waa Sàmm Sa Kàddu te amoon ay tegante dënn ak gendarme yi ca Bakel, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram te tàmbali campagne am. Keneen ku yoon bàyyi di commissaire Cheikhouna Keita, moom it dafa amoon jafe-jafe ak yoon ci jamono yële. Moom moomule moo ngi bokk ci coalition Takku Wàllu. Campagne bi 2 ay bés des ci, te moo ne njiitu réew mi woowoon na nit ñi ñu ànd ak dal, waaye yenn jëf yi waroon na ak moom lu mu woote woon. Ba tax na nee na yoon dina def liggéeyam, képp kuy def ñaawteef, yat bi dina dal sa kaw te du am xàjj ak seen.
Aywa, ñu waxtaanee leneen lu mooy wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ca bët Saalum bu réew mi. Jàppale ne itam rawatina commune bu Bignona, foofee nag 10 village yoo xamante ni nag ñu nga nekk ca Nord Sindian, ñu gën koo xam ci boucle bu Fogny. Foofee nag dem ak dikk dafa tagga tembe, ndax gis ngeen ko noonee yoon yi ni nga xam ne nag noonu la mel. Tax na itam askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo di artu, bëgg nañ ñu daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Anam bi yoon bii nekk te ñu koy woowee boucle de Fogny, mu am ab pàcc bu jóge Bignona wuti Nord Sindian, rawatina dëkk kaw bu ñu naan Djibidione. Daanaka yoon wii ay jafe-jafe dong lay jur ci askan wi yeewu ci gox bu ni mel. Gox gi am ay dëkk kaw yu bari lool te gën a ràññeeku ci commune yu Sindian, Djibidione, Suyel waaye it Oulampane.
Suñu yoon bi nga xamante ne da jóge na Djibidione ñëw Sindian dem Bignona, yoon boobu la ñu bëgg a état du Sénégal mu defar ñu ko, parce que dafa nekk état bi nga xamante ne kenn mënu ko sa wax, dafa jéggi dayoo. Yoon bi ay pax kese, ay kamb yi nga xamante yu kenn xamut. Oto yi sax léeg-léeg da ngay nekk di dem ci oto sax, oto bi mu dugg ci pax bi, nga gis oto bi maillon bi toj. Te yooyu yëpp tu es obligé de garer sur la forêt, nga defar ko encore door a continuer trajet bi. Donc ci loolu la ñuy laaj état du Sénégal mu taxaw ñu ci liggéey yoon bi de telle sorte que yoon bi mu am goudron.
Ndaxte askan wi yeewu ci biile gox, gox gi ñu doon woowee zone rouge, maanaam gox gu xonq, ngir jafe-jafe yu ci nekkoon ci wàllu kaaraange, doon na ab gox gu méngoo ak arrondissement bu Sindian. Waaye askan wa ca nekk du bàyyi benn occasion bu ñu ko may ngir mën a teg seeni problème yoon wii ci kaw taabal bi te fàttali ko kilifa yi. Fii ñu nekk nii, maanaam ca Sindian, askan wi ñëw fii ngir fekkee ab activité politique bi bokk ci campagne électorale ba, waaye daanaka daal dinañ ci profité te wax seeni problème yoon.
Mooy boucle du Fogny, dem ba Jokadu, daal di jël yoonu RN5 bi dem biiti biiti mongoon génnee na le. Y a beaucoup de tali yoo xam ne war nañ ko defar. Il y a un arrondissement de plus de 120 villages, kenn gisul benn 0 kilomètre de goudron. Donc aujourd'hui, c'est une question qui est prégnante, te xam naa ne incha Allah ñii bu ñu demee assemblée, président Bassirou lu mu am yéene ci Sénégal, incha Allah dana ko àggali bu soobee Yàlla.
Ñu jàpp ne ñu sol seen dàll ñëw ci biile activité politique ñoo ngi bàyyi ko ci commune bu Djibidione, Oulampane, Sindian ak Suel.
Ay wax leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, moom itam indi na ay kàddu yu tontu. Moom ñu jàpp ne moom titre foncier 1451 R foofee nga xam ne nag moom moo di ca Jaxaay. Ginnaaw génn wi nga xam ne directeur général wu SNHLM moom Bassirou Kébé daal na ci atu, moom Demba Anta Dia la mu xam la moom moo di nag la ñeel hectares yi nga xam ne moom la ñu jot a lim te mu toll ci 258, ñoom ñoo ko moom, famille Meng ak ñeneen ci ñoo xamante ni nag laale nañu ci wàll wi. Ay kàddoom lañ leen digtal ci micro Aminata Ba.
C'est lui qui est dans l'illégalité, ndax SNHLM concernant li nga xam ne concernant ñu muy le titre foncier 1451, kooku Sénégal yëpp xam ne dañ ko restituer les véritables propriétaires, c'est-à-dire la famille Ousmane Mbengue et consorts. Loolu c'est définitif, kenn du ci ñëwaat. Quant à les occupants anarchiques yi muy wax, ñoom la, mais pas la famille. Képp koo xam ne ki nekk na ci 1451, jàppal ne si suufu jàmbur nga nekk. Moom c'est clair et net. Le droit réel en question n'a jamais été inscrit au nom de l'État ni au nom de la SNHLM. Xam nañ ko ndax foofu SNHLM amul, il n'a ni droit ni titre sur l'ensemble de la surface. La surface en question, c'est 267 hectares, 258 hectares, lépp appartenant à la famille Ousmane Mbengue et consorts. Je vais citer pour la première fois kenn muy Moussa Cissé. C'est un délinquant foncier. Décision baa ngi ni, c'est récent. Dañ ko débuté foofu, amaan ko 3 millions de francs. Courtier SNHLM la. Gis nga bi ñuy commencé procédure bi, xam naa su fekkee ne un dossier qui était pendant devant la justice, la gënoon mooy ñu bañ fa def dara. Mais malheureusement, les 98 % est occupé par la SNHLM. Veut dire que daanaka la fa nekk lépp SNHLM jaay na ko, mais ñi mu ñu ko jaay, mais wax na leen man yoon dafa ma dem. On a respecté la procédure pendant plus de 40 ans. Notre seul interlocuteur aujourd'hui, C'est le président de la République et son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Sinon soxlaatuñu di dem ci toog ak SNHLM, ils n'ont aucun pouvoir dans cette affaire là di prétendre que yow loo xam ne li moom la ko. Mais il faut brandir quand même un titre de propriété, mais des décret qui a été effacé par la Cour suprême. Ñoom ñuy continuer di si wax, c'est de l'arnaque. Lii war nañ ko régler définitivement te kenn mënu ko dul état. État donc moo mën a régler lii.
Aywa, ñeneen ñoo xamante ni nag noppi nañu ngir régler leen, ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee nag ndox ne fa xuus te itam bëri ci loo xamante ni nag jur na ko ci ay yàqu-yàqu. Union ou association villageoise pour le développement wu communautaire rural bu Galoya, ñoom itam ñu ngi nas ay pexe ngir rek daal di xool ana lan moo war a mën a doon seen ak ëllëg. Ousseynou Diop la ñu ciy àndal.
Lu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu développement communauté rurale bu Galoya, nekk ci département bu Podor. Kuréel gu ni mel nag, atum 1996 lañ ko taxawal. Ñoom ñi lee la ñu gën a waxtaanee bokk na ci lay doxal seen gox bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko. Li ñu gis mooy jafe-jafe yi nga xamante ni am na tey jilee. Li ñu gën a bëgg mooy produit yi nga xamante ni ñoo fi jógee, ñu gën ko valoriser, waaye tamit transformation bi ci wàllu produit yu ni mel yaa ciy taxaw. Changement climatique bi nag, association bi def ci def lu am solo, muy liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Moo tax daane ko plan stratégique bi ñëpp gis nañ ko, waaye dañ ko approuvé itam.
Que ce plan stratégique a été approuvé hier.
Ci 2 fan yu ni mel, ñu daal di ci waxtaan ak seen ay partenaires ak ndox mi nga xamante ni jamono jile ma ngay sonal askan bi, ñu yëy ci yàb bi, jàpp ni dañu war a taxawu askan wi.
Problème bi def ko solution. Solution bi nag mooy naka la ñuy def ba gunge kër yi ak exploitation familiale yi nga xamante ne dañoo impacté wu pour décrue bi ñu mën a bay bay bu am solo, ñu topp leen ci sur les itinéraires techniques ak les approches agroécologiques.
Gox yu ni mel, ñu gis ni village yu bare ñi nga xamante ni ñoo doon bay jamono jile, mbay ma daan nay taggatémbe, rax ca dolli jafe-jafe yi ñuy am mu gën a yokku. Ñoom nag gis nañ ni dañu war a gën a jàppale askan wu ni mel, andi leen yeneen xeetu jiwu ngir nag bu ndox mi delloo ñu mën ca bay.
Naka lañ leen di gunge ba ñu am ay semences, naka lañ leen di gunge ba animateurs yi topp leen, jàppale leen ba xaj na li yàqu woon ci décrue bi, donc si crue bi, donc bu décrue bi ñëwee ñu mun ci, bu ñu amul lépp tamit ñu mun cee am as tuut buñ ci mën a dundee ci loolu.
Union association villageoise pour le développement de la communauté rurale de Galoya ñu ngay taxaw ci jafe-jafe askan bi. Nee nañu nag la ñu gën a bëgg mooy taxaw ci wàllu mbay mi, lii di élevage bi ak nappa gi, ngir mën a soqali gox bu nu mel.
Aywa, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Tomboronkoto, ca département bu Kédougou. Foofee nag jàpp leen ne ndongo yi nga xam ne dañuy faral di bàyyi jàng day teel bu baax a baax, du ñu mën a wéyal li nga xam ne nag moom moo di seen ab njàng. Tax na itam seen i doom ya nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo jël mbir mi def ko seen yëfi bopp, bëgg a tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen i ay rakk ci anam gu mucc ayib. Ibrahima Jabaxate ak Mamadou Diouf reportage.
Ci district bu Niokolo fii ci IEF bu Kédougou, njàng mi ak njàngale bi xaw na sooxe tuuti, ndaxte abandon yi ak déperdition scolaire yi ñu ngi gën di wéy fii ci biir commune bu Tomboronkoto. Bari na ay élèves ñuy abandonné école bi ci biir année scolaire bi.
Exploitation minière bi mooy gàllankoor bu baax a baax a baax vraiment éducation bi, parce que parents yi dañuy jël seen doom, dañuy souvent dañuy fuñ bu ñu déggee ni or am na si benn dëkk, benn village, dañuy déplacé wu, et bu ñuy déplacé wu dañuy yóbbaale seen doom yi. Xale yi tamit dañuy jóg tamit di dem di wut tamit ay pépite or. Waaye xale yi bu ñuy jóg di dem di wut pépite or aussi, à un moment donné di nga gis benn xale bu for lu takku, ñu jëndal ko moto, kooku xalaatatul jàng, voilà.
Pour gën a mun a jaamaarloo ak situation bi ni mel, société Nogamin indi na ndimbalam bu takku pour jàppale école yi ci li mel ni ay matériel didactique ak ay fournitures scolaires pour jàppale pexe yi autorités scolaires yi tëral pour wàññi abandon yi. Ci
journée bi nga xam ni Nogamin def na ko ren jii, muy journée d'excellence deuxième édition, ñoo ngi ñaan Yàlla incha Allah li si kanam rawuli bët, les journées là dinañ ko gën a pérenniser, muy deuxième édition, troisième édition. Saa bu nu ko Yàlla may ñu tal ko, dañ ko def. Nogamin nekk na société ba nga xam ni moo ngi déglu les populations, lépp la nga xam ni soxla population la, ñun Nogamin pare noonu pour taxaw si daal si jàpp.
Ci journée excellence bi, yëkkati nañu benn ambulance médicalisée jagleel ko poste de santé bu Mako pour gën a yombal évacuation sanitaire yi.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu caada. Maa ngi leen ko doon junju premier numéro bu seen émission Tawfekh. Moom Youssou Ndour daal na ci amal aw prox ndoll ngir waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono fii ci réew bu Sénégal, rawatina nag li nga xam ne moom moo di kërub tasub xibaar yi la ñu jot a dund. Loolee lépp tënk na ko, ànd ci ak Pape Fara Ñing.
Chéri, bul ma laaj
Premier numéro émission Tawfekh, Youssou Ndour ak Super Étoile daal di wone lu rëy. Juróom ci morceau moom la ñu présenté ci salle bu académie bi nga xam ne ndawoon na lool pour dalal gan yi nga xam ne dañ leen a tànn. Star planétaire bi nag daal di waxaale ne 4 fan ci weeru janvier dina amal grand bal ak génnuk album international bi.
Album bi effectivement mi ngi tudd Éclairer le monde.
Éclairer le monde.
Oui, parce que ce qu'on a créé dans les années 90 ak ñoom Peter Gabriel, Paul Simon et tout, moo tudd world music. World music, ça ne veut pas dire musique africaine kese la. Dafa nekk daje boo xam ne ñiy jóge Asie, ñiy jóge Europe, ñiy jóge Afrique, ñu daje.
Moom la ñu naan musique du monde.
Voilà, musique du monde. Bi nga xamee ni que nag loolu juddu na, Yàlla def ñu jox ñu ci cër bu mag. Bu ñu demee nag ba wéet am, ñun dañu war a ñëw indiwaat source ci biir musique kii boobu nu mu tëdd, world music boobu. Loolu moo waral mu tànn le producteur bu tudd Michael League.
Michael League.
C'est un Américain, un grand musicien, un grand producteur que je salue au passage.
Janook animateur bi di Pape Cheikh Diallo, moom mi nga xam ne mooy roi di mbalax, nekk tamit investisseur, daal di wax tamit ci wàllu actualité bi ak alternance politique bi fi am.
Donc réew bu soxlaa boppam, da ngay bàyyi réew ma décider. Loolu laa def. Nekk fii naan lu ñu décider dama koy wëlbati, da ngay sonn.
Da ngay mujj sonn.
Waaw.
Te doo jot ci sa bopp.
Voilà, donc nag comme réew moo soxla boppam, amoon na ay élections yu fi amoon. Ñu fal président bu bees, Bassirou Diomaye Faye, qu'on salue au passage.
Macha Allah.
Am na élection yu fi jëm, yi ñuy dem jëm nii. Réew mi soxla boppam, ku nekk na nga décider sa bopp. Xool en âme et conscience li nga xamee ni que mooy sa carte bi, fan nga koy yóbbu, ndax lii amal na la njëriñ. Li ki des sama yoon nekku ci.
PCA bu groupe Futurs Médias wax na tamit ci crise bi nga xam ne moom moo am ci presse bi.
Voilà, aussi une télévision, c'est de l'argent.
C'est vrai.
Bon, ñëpp xam nañu ne que aussi fii les gens ils font pas assez de publicité. Moo tax moo déggee gars yi ñu naan gars yi dañoo bare xaalis ci télévision, so damay ree ba tëdd suuf. Coono la, coono la. Moo tax man leen bàyyi leen yooyu ngeen di wax. Lii association la boo xam ne plateforme bu nu créé la, nit ñi di ci liggéey. Donc quand les partenaires ou ñi nga xam ne ñoom ñooy war a jënd publicité, gisoo leen, foo jëlee xaalis bi?
Quand même.
Xaalis kenn du ko du jógewul ci asamaan si di wàcc.
Wittuñu ko ci
dañ koy liggéey. Waaw, ñi nga xam ne ñoo war a def ay annonce di fay publicité pour que ñooñu ñi yore télévision bi mën ci am xaalis di fay seeni employé, ñooñu bu ñu réeree fu ñu jëm?
Spectacle son et lumière bu am rythme ci teewaay ñi nga xam ne ñooy acteur Birima Maysa Tend Dior, muy menu premier numéro bu Tawfekh di xaarandi 4 fan ci weeru janvier, le grand bal de Dakar.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Fara ñu ngi ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu jaajëfal leen ci seen teewlu. Fi la ñuy jaar daal di bural jotaayu xibaar yi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 yem ak altine ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen li gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.